IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Dalee na jàmm mbokki internet yi ñuy topp fii ci I7 TV. Ginnaaw ay kàddu yi nga xamante ni kii di Bah Diakhaté yëkkati woon na ko teg ko ci ndoddal kii di président Ousmane Sonko, niki tey ji nag lañ ko waroon a àtte foofee ci tribunal bu Ndakaaru. Moom Bah Diakhaté nag la mu doon wax rek ca kàddu ya di wax ne rek am na ay preuve yoo xamante ni dina ko mën a teg ci table ji, wax ko sénégalais yëpp, gëmloo ñëpp ne yor na ay preuve ngir yoo xamante ni rek bu ko yoon daal di tegee loxo, moom Bah Diakhaté dina indi preuve yu leer nañ ñi daal di koy teg ci table ji. Niki tey ji nag ñu ko doon àtte, moom Bah Diakhaté doon ko layal foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Waaye daal mel na ni kii di Bah Diakhaté la mu doon wax amu ci benn preuve boo xamante ni daal dina koy indi tey foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Loolee nag nekk na mbir yoo xamante ni doy na waar lool. La ca gën a dolleeku sax, moom kii di Bah Diakhaté, ginnaaw nag ki nga xamante ni mooy Babacar daal dina koy dolli beneen plainte boo xamante ni nag teg na ko ci ndoddam, waral rek wax joo xamante ni da ko diffamé woon. Loolee nag nit ñi di samp laaj ndax kii di Bah Diakhaté du gën a yàgg foofee rek nga xamante ni mooy ca kaso ga, ginnaaw nag buñ ko defee woon garde à vue ngir war koo atte niki tey ji. Waaye nag indiwul benn leeraange ca kàddu yi mu doon wax ba waral rek jural ko tey ji rek moom moomee du mën a bàyyi ndiku di jógee foofee gannaaw atte guñ ko atte te indiwul benn leeral ci mbir moomee nga xamante ni waxoon na ko kii di Ousmane Sonko. Mbokk yi, lu ci xewandi rek dinañ koy yeggewaat fii ci I7 TV. Di leen fàttali ngeen wéy di abonné tey laal cloche de notification yi ngir.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.